Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 18 ci safarul xayr, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru ut ci atum 2025. 18 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teetera wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jox xikma ji nga xam ne képp koo ko jox, jox nga ko yiwu bari. Allahuma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kasira. Allahuma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kasira. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku nekk ci sa keru sarax ngay nekk bis penc ba, ba keroog ñuy teqale nit ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu mri'in fi dilli sadaqati xatta yufsala bayna annaas. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yi tegal 39 simili. Tisbaar 13h38, benn waxtu wu tegal 38 simili. Takusaan 16h38, 4 waxtu yi tegal 38 simili. Timis 19h31, 7 waxtu yi tegal 31 simili. Gee 20h42, 8 waxtu yi tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yi tegal 54 simili, di so 19h27, 7 waxtu yi tegal 27 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.